Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Khalifa Ababacar Sall mii dina génn ci kasoog Rëbës ba. Am nay waxtaan yu am solo yoo xam ni ña ngi koy def séq ko ex maire bu Ndakaaru. Lépp nag aajowoo ci génne ko ci kasoog Rëbës bee, te am nañ ci yaakaar bu wér ne am na grâce goo xam ne ñu ngi koy laam-laamee ne daañu ko defal ci tabaski bi. Kon Khalifa Ababacar Sall mii këram lay tabaski, alhamdulilah. Vox Populi ne moom soxna sa gayel ma nga woon ca soxnay Tanor Dieng ya ngir jébbal leen ak njaalam. Niki noonu it bu borom këram. Waxtu woowu réew maa ngi toj de. Le Soleil yéene kaay ne ma commission d'enquête parlementaire wax na ci 94 milliards yi Ousmane Sonko ji ñoon Mamour Diallo. Commission bi ne amul génn détournement ni ko Ousmane Sonko waxee gu ñu noté ci enquête bi. Am na 31 ci ay nit yoo xam ne laaj nañu leen ci diirub nag 40 ci ay waxtu. Cheikh Seck ne Sonko wuy siwul gaa, waaye amul lu mu yokk mbaa mu wàññi ko ci rapport bi. Moom leader bu Pastef bi de nee na juge d'instruction la waaxu jëmale gannaaw weddi gi nga xam ni weddi nañu ko. Les Échos yéene kaay ne Mamour Diallo kay mani la bu doon yëre bu weex mënees naa wax ni dañu koo fóot ba mu set wecc. Les Échos ne firnde gaa ngi ak li nga xam ni tout cas commission ba wax nañ ko. Moom Cheikh Seck ne gannaaw seen liggéey gi ma ni la gis ñu fa benn détournement. Critique yéene kaay ne Mamour Diallo day setal nañ ko ba mu set wecc li yemerloo Ousmane Sonko. Sud Quotidien ne commission d'enquête bi kay dafa daal di weddi Ousmane Sonko. Moom leader bu Pastef bi nag daal di ne du ne benn mag bàyyi naa la ak Yàlla. Ca saa si la sol dàllam janoo ak taskatu xibaar yi moom Ousmane Sonko. Vox Populi ne njiital Pastef kay xamle na ni am na yeneen dossier yoo xam ni mat nañu 10 ci ak lim bu ci gën a am scandale sa morom nga ni biyee raw, te loolu lépp nag ci kaw Mamour Diallo la nekk. Ousmane Sonko ne bés bu ma génnee wax dina metti ci ñoom de, te dinaa génn wax nag boole kooki plainte. 24 heures ne fu Ousmane Sonko waaye tam commission d'enquête parlementaire bii jëm looloy laaj ba. Ousmane Sonko ne mani commission d'enquête parlementaire bi ak Cheikh Seck ñooyam ay marionnette lañ, dañ leen di xëcc rek naan leen jaar leen fi ñu jaar, wax leen li ñu daal di wax. Même Macky Sall boo ko yeewoon ci ay nelaw mu ni la Mamour Diallo mii lañ koy tuumaal da ca ni saraxti bu lekk. Ousmane Sonko ne taxawal na nag ab pôle d'avocat yoo xam ni daañu dem directement ci juge ba ngir nag mu dugal ab dossier. Le Quotidien ne Ousmane Sonko day gannaaw weddi gi ñu ko weddi dafa ñaxtu boole kook porter plainte. Ay miiru ñu ngi ci Direct Info daal di xam le ni ci coow li mani la am nay preuve yoo xam ni waxoon nañu ko, waaye dañoo jékki saay rek gis preuve yépp naaw, gisatuñ ko. Fàttaliku leen tamit ci dossier pétrole bi noonu la demee woon. Moom Pastef moo porté woon plainte Aliou Sall. Anañu tey Sonko daal moom la ko neex mooy toog ci ruqam di dal ci kaw Assemblée nationale wala division des investigations criminelles. Xamle woon na fi fan yee ca ginnaaw ne Moustapha Niass jox na député bu ne 10 million ci suñuy koppar laataa muy dellu ginnaaw ci wax joojee. Ay meeru ñi ngi ne boo bëggee dégg dëgg Ousmane Sonko gaynde guy simb la. Les Échos yéene kaay ne ma waxtu woowu day waa aar li ñu bokk ñu nga yëngal gësam. Ñoom daal nee ñu duñu xaar duñu xaddi na Guy Marius Sagna ak Adama Gaye mi génn kaso. Mbiru pétrole bi nag ñu daal di koy leeral. Yéene kaay bi dama ni ki démb day seen manifestation bi yàq nañ ci lu mel ni xeme gi nga xam ne ñoom ñoo di Idrissa Seck ak Malick Gakou. Nee ñu seen patt pattaaral seen cell cellaaral gii tey na xel de. Critique yéene kaay ne fichier électoral bi kan moo koy audité, ndax nag dialogue politique bi dafa mel ni egg na teer. Moom 24 heures yéene kaay ne laaj bi samp mooy dialogue bi waxtaan la wala ab confrontation defante. Laas ne Sénégal day bu yeboo ngeen waaj, ndax itam coupure courant gi semaine bii di ñëw dina tar ci réewum Sénégal. Lu toll ci 247 ci ay milliards la nguuru Sénégal yoreel Sénélec bi tax ba courant yi ma ne la ayu bés bii ñu jëm di semaine prochaine dina ñàkk lool ci réewum Sénégal. Ñu des ak laas yéene kaay mu may xamal ni benn fans Boy Niang 2 dañ koo tëj ndax da doon saaga di menacer it Balla Gaye 2. Yéene kaay ba tey ni ma ab couple magistrat ñoo nekk ci seen woto di dawal, gis ab taximan di wuy téléphone te mi ngi dawal, noonee la ñu ko jàppee ni ko ràpp ci kaso bi. Source aane ma réew mi day tabaski gi metti na lool, tax ba première dame Marème Faye Sall day am na ci ak coono démb. Yéene kaay bi ne ma ci benn boutique prêt à porter daal la ajaa dugg ne day jënd, laataa moo gëstu sénégalais yi wër ko ndomb, wër première dame di ko ñaan xaalis ak naan ko defal ma ci tabaski gi. Police gi day moo mujj intervenir ngir ajaa mën a génn ñibbi ndànk ca këram. Tabaski gii nag ñu waxante dëgg, kor Macky Sall mi ko gis du la rëcc. Ñu yendu jàmm.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.